La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, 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 illallah. Na ñëpp def ni nu màggal Maam Seera Faale. La ilaha illallah. Bakk na la Faal te yaay daane. Ah, bër sa diiwaan lay bëri. Tey ma ji la ji nu góor Faal la jóge yaaram. Ah, ba ci réew yu sore. Maam Cheikh Ibrahima Fall. Man de Moussa Kalimulaay, man de Moussa Kalimulaay. Ah, Fall dinaa la way. Man de xaw ma ku tee Fall ba duma la way. Ndaxte yow yaay jàmbaari Cheikh Ahmadul Khadim. Maam Cheikh Fall, Maam Cheikh Fall. Ah, amoo moroom.
Jàkkaarloo ko seen sopp Cheikh Ibrahima Fall loolu day maas nit. Da lay yóbbu ci beneen àll. Ndax yëng nga loolu? Léegi nag xam nga noo bëgg? Modou Aïda, damaa bëgg yow it nga daal di ñëw fii. Tey daal guddig laa ilaaha illallaah la maam Cheikh ay borom joxoñ rek ilaa Touba. Ay ca ñu dem ma dégg.
Cheikh Moudou Moussa Fall ak Cheikh Moudou Fallilou. Suru Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall illallah wa Suru Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah wa Suru Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall Maam Suru Fall wa Borom baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall Maam Sara Fall waaw Suru Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall Maam Sara Fall waaw Rijaalu la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall jalla jalaaluhu waaw Suru Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall Suru Maam Sey Njaay waaw Borom baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall Cheikh Ibra Fall waaw Ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Waaw leen góor, waaw waaw. Rijaalu la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Aha. Rabaax la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Waaw waaw. Rabaax la ilaha illallah, Asara Fall yaa nu ginday Fall. Maam Sara Fall. Waaw waaw. Suru la ilaha illallah, Cheikh Fall yaa nu ginday Fall. La ilaha illallah. Waaw waaw. Rijaalu la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Waaw waaw. Suru la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Waaw. Turu Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Maam Sara Fall. Waaw waaw. Cheikh Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Waaw waaw. Fallu Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Illallah. Maam Cheikh Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Waaw waaw. Karabal Cheikh Mbacké Baye Góor, Cheikh Modou Amé Fall. Modou Fall Fall. Ay waaw. Suru ba la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Waaw waaw. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Illallah. La ilaha illallah Fall. Damay Maam Si Njaay. Waaw waaw. La ilaha illallah Fall. Damay Maam Si Njaay. Waaw waaw. Surubal Abdalaay Xaadiro Faal jili Faal góor yabu la Faal Cheikh Modou Ablaye Fall borom Ndar Fall Modou jile baax Abdalaay Xaadiro Fall Jili Fall góor yabu laay Fall Modou Ablaye Fall borom Ndar Fall Abdalaay Xaadiro Fall Jili Fall góor yabu laay Fall La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sërif Asan Fall Sërifo Aydara Fall Nabiya borom Kawsara Fall Cheikh Sërif Asan Fall borom Kawsara Sërifo Aydara Fall Nabiya borom Kawsara Fall Am di Xadi Fall am di Nogay Fall am di Yaasin Fall Sërifo Aydara Fall Nabiya borom Kawsara Fall am di Xadi Fall am di Nogay Fall am di Yaasin Fall am di Fall Mustafa Fall Yàlla daal Fall nga yëngoo Fall Mudu Fallu Fall waaw waaw Turu ba la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall Maam Seera Fall Maam Suuru Fall La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall la ilaha illallah. Turu ba la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall Maam Seera Fall Numba yaa nu maamu Rabaax la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall la ilaha illallah. La Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah. Sunu Maam Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah. Illallah Fall Njaga Yaram Sëriñ Seex Jëmb Fall jam yaale ni ginde. Illallah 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 Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La
Jërëjëf.
Fall, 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 Yàlla.
Man sa bi ngeen ko Fall daa fee moom seen bu Njaay. Ahmadou Fall seen Njaay benn di denc seen Njaay bay naa dëggal Fall dama ni mbooloo mi ñun ñëpp dem nañu màggal Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 Sëriñ Fall Baay Góor, Yàlla daal Fall nga yëngu. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Waaw kay, bokk leen.
Ah waaw.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Fa la ilaha illallah.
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 Fall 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 ma dagal.
La ilaha illallah.
Amma dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru.
La ilaha illallah.
Amma dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Xad qultu zalika bila israari wala ubali bi zawi inkaari.
La ilaha illallah.
Fa kullu man sa'alani fa li jawaab qabla wala. Amma dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru.
La ilaha illallah.
Xad qultu zalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari. Sëriñ Tuubaa nee na lu am murit di def tudd Yàlla moo ko gën.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Te Man Cheikh Amadou Bamba maa wax lii te it nëbbuma faalewul faalewu ma it ko koy wet. Moom boo demee ci Masalikul Jinaan, dégg nga Cheikhul Khadim daal di wax ne amma dawaamu zikri, quant à la pratique habituelle de l'évocation de Dieu par ses noms très beaux, elle est la meilleure action que l'aspirant peut s'évertuer à faire. Cela, je le dis hautement, sans me soucier tant soit peu des contestataires. Waaw góor. Et je détiens la réponse à quiconque m'interroge. Le Serigne Touba wax dans cette verset coranique qui précède wala tujadilu ahlal kitab. Loolu mooy tolloog utlu ma uhiya ilayka minal kitaabi wa aqimi salaata inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar wa la zikrullaahi akbar wallaahu ya'lamu ma. Kon nag tudd Yàlla ngi noonu, Serigne Touba dellu waxati ni waaw góor. Nasaa man yafalu ma yashaa'ul ulum li yëbbi kawnihi al alim xafistu ma sina anit dafatir dikal xafistu ma sina anit dafatir fala takun an xidmati. Mboolem téere Yàlla ma su yónni yëpp yebal leen, nee na ñu ko dëxëñ ci moo ci
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Góor.
La ilaha illallah.
Kay dëgg la de.
Mustafa sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne innal quluba tasda'u, xol day xomaag ni weñ gu ñuul di xomaagee. Qaalu fama jalaa'uhaa ya Rasulallah, xol bu xomaagee ala nu koy daggi? Rasulullah nee na tudd Yàlla dong mooy daggi xol bu xomaag. Aksiru min qawli laa ilaha illallah xataa yaqulu innahu majnunun. Dee leen tudd Yàlla bañ ne kii dafa dof.
La ilaha illallah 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 illallah
Ci barakatal Qur'an wal ulum wa kaana yumnaha ila ta'limi ila tawalifi yaqulu asrara la ilaha illa Allah ila tawalifi yaqulu anwara la ilaha illa Allah ila tawalifi yaqulu absara la ilaha illa Allah. Sëriñ Tuubaa nee na samay secret Yàlla nga ko dëxëñ ci mbooti la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah.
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 La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha
illallah.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu, mu ngi noonu, mu ngi noonu, neex na lool.
Ndeysaan, waaw, Mohamed.
Moussa Kalamula neex na lool. Modou Aïda mu neex na, daw na yaram.
Maa ngi jégalu bu baax. Dafa am loo xam ne mënuñu koo bañ a ñàkk a wax, muy application bi nga xam ne Yàlla dafa dogal ñu bokk ci, muy KT 360.
Ci lañ doon ñëw sax.
Mu ngoog, Yàlla dafa dogal suñu jëmm yi bokk ci.
Dëgg la.
Moom mi am na ci album bu mu ci def. Man mi am ci album. Akasa Samb am na ci album, Moustapha Seck am na ci album. Moustapha ñi ngi am na ci album. Loolu nag dañ ci woo am di jàmm yi ak mbokki taalibe yi. Maanaam fii may waxee rek am na ñu bëree bëri ñoo xam ne seen addiya yónnee nañ ko. Mu jaar ci application boobu ngir album yi.
Dëgg la.
Kon ñu ngi ci woo ñëpp. Ci barkeb sëñ Bamba ak Cheikh Ibrahima Fall la Baye Mouridina. Cheikh Daouda Ndour Touba Diouroup dugal na barkeloom.
Moom dugal na 25 album. Cheikh Daouda Ndour moom itamit dugal na 25 album bu Moussa Kalamulaahi. Joxe na ko àddiya.
Ndeysaan.
Ku tudd itamit Medoune Diop.
Waaw, sëñ Medoune Diop.
Sëñ Medoune Diop moom itamit dugal na lu
sëñ Mbaye Diop moom Mbaye Diop moom it maa ngi koy woo ci liggéey bi.
Waaw, dugal na lu tolloog 20 album joxe ko àddiya.
Wallaay barke
Groupe Soppey Baye Moussa Bloc Nord bu Kaffrine.
Ndeysaan.
Ñoom itamit joxe nañu lu tolloog 15 album.
Ndeysaan, alhamdulilah. Kon ñooñu ñëpp tamit wax dëgg si Yàlla, maanaam Yàlla doonoo boole ñoom ñu jàpp ngir jëmmi sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Maanaam Serigne Xaalim Ngom ca Touba Rufisque maa ngi koy woo, maanaam nga xam ne moom it day kenn ci ñun, jàpp nu loon gis sëñ Touba, ñu ngi koy woo ci liggéey bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci liggéey bi. Kon xam naa ni dañuy wàcce foofu kàddu rek ba ci kanam nu jotliwaat li ci des ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridina.
Kati.
Ndeysaan.
Ayca.
Kati 360.
Parce que yi nga xam ne dañuy bëgg li ñuy def tur Yàlla bi nekk fu nekk àddina bi. Loolu bu ko defee ñoom ñoo tax. Fenn fu ne bu fay nekkee mën na bu itteewoo njàng mi mën na ko am bu jaaree ci application boobu ñu wax.
Kati 360.
Kati 360.
Bu duggee rek. Waaw, bu amee kii bi. Application bi day mën a dugg wecceeku li nga xam ne moom la yéene. Kon ñu ngi ci woo mboolem soppe yi. Di ci woo mboolem murid yi ak jullit yi yëpp, ndax laa ilaaha illallaah amul frontière, ñëpp ko bokk.
Dëgg la de.
Rawatina nag suñu soppe yi, ñu ngi leen ci woo. Bu fekkee ne na mën nañoo jàppale wala dañuy def sax na leen nan ñëw dimbali ci li ñuy dimbalee mooy wecc ci yëf yi man ko tasaare. Ñu ngi leen koy ñaan ki jëmmi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima, rawatina na Baye Fall. Man nag maa ngi ci woo sama mbokki Baye Fall yëpp, ña ma bàyyi ca ndogu yi nga xam ne ba weeru teroo ba léegi maa ngi ñoom ñoo fi bokk nekk. Heure ba may si këral sëñ Cheikh jëm waxtu nekk bis bi Yàlla sàkk ca ndogu yi, Yàlla dogal na dugal naa ko sax ngir rek bëgg gi ko Baye Fall yi ko bëggee.
Dëgg la.
Ku dem fekk da nga koo fekk, su ko defee ñëpp mën koo jël barkeloo ngi jëmmi Cheikh Ibrahima Fall.
Mu ngi noonu, muy album digital yoo xamante ne mën ngeen ko jënd ci Kati 360, 1000 francs donc lay jar. Su ngeen bëggee barkeelu ci album digital yooyu noonu, da ngeen di télécharger application Kati 360. Wax nañ leen ko, lépp lu yombalal sàkku xam-xam ci Kati 360 daf ci indi innovation, mu nekk lu rëy a lay loo xamante ne mën ngeen ko am fu ngeen nekk. Donc 1000 francs rek la album yooyu di jar. Donc dem leen ngeen jënd ci lu bëri bëri, joxe ko addiya. C'est important ñu leen koy rappeler encore une fois, def comme Mohamed ñi mu jot a lim tout à l'heure, ñooñu nga xamante ne dem nañ ci Kati 360 jënd album kii di Modou Aïda ak Moussa Karamulahi. Donc noonu rek ngeen di def, chers téléspectateurs, tous les jours jàppee leen ko noonu, plus ngeen di jënd également, plus di bégal ñi nga xamante ne ñoom ngeen bëgg bégal. Donc ñu ngi compter ci yéen bu baax a baax pour télécharger lii di application Kati 360, jënd album digital. Mohamed.
Ayca, mu ngi noonu, gis ngeen, mais tey Kati 360, Moussa Kalamula wala ma nen ne demaat léegi rek ci Serigne Moustapha Seck. Am benn laaj boo xamante ni sànq maa ngi ko koy laaj, lan moo waral Abo Rijal, Abo Rijal?
Cheikh Ibra.
Day góor Yàlla, day góor Yàlla goo xam ne da nga Cheikh Mamadou Fadal Maawul Ayni ba mu koy wax Cheikh Ibra Fall xët fuxta rijaal, Cheikh Ibra Fall xët jussal majaal, Ibrahima Fall innakal kamal wasalta xaqan lisil jalaal. Cheikh Ibra Fall di góor gi goo xam ne da jéggi góor Yàlla yi. Cheikh Ibra Fall da sut góor Yàlla yi, tiim leen, tibb ci seen ndab ba di leen dolli ko. Abo rijaalullaahi, bàyyib góor ñi la ñuy wooye Cheikh Ibra Fall abo rijaalullaahi. Loolu moo waraloon mag ñi laajoon Serigne Cheikh Fall bàyyib góor miñ ko tuddee Cheikh Fall bàyyib góor Ibnu Cheikh Moon Moussa Fall. Xam nga Cheikh Ibra lañ ko tuddee. Bi ko waajuram yi dajalee na ko ah Cheikh da ñun noonu tuddoon, waaye kat dañ desay bàyyi, waaye gis ñu di la wooye Cheikh Fall bàyyib góor te ñoo la tuddoon. Naa ko ngeen ma tuddee? Ñu ne ko sa maam Cheikh Ibra. Mu ne su ma dul bàyyib góor ñi kon mu njëkk ma ay nax la woon. Kon Cheikh Ibra Fall mooy abo rijaalullaahi. Serigne Touba dafa wax ni sunu borom daa am ay góor Yàlla, rijaalul xaybati hum ahlu saadati wa ahlul kushufati, fa man yaraha daxala al janna wa man shakka fiha daxala naara xaalidan fiha abadan. Dafa am góor Yàlla ñoo xam ni ku dajeek ñoom jamono gëm leen teg ci ñoom bët, sunu borom defar na sa mbër àdduna ak alaxira, da ngay dem aljanna. Waaye ku dajeek ñoom weddi leen da nga dem sawar ak ku la mën a yilif. Cheikh Ibra Fall nag góor Yàlla yooyu nga xam ne mooy rijaalul xaybati di ahlu saadati di ahlul kusufati, bu ñu dajalee góor Yàlla yëpp Cheikh Ibra Fall na ci seen kaw. Bàyyib Lalla Fall turu bàyyib góor ñi abo rijaalullaahi mooy bàyyib góor ñi moom Cheikh Ibra ba beneen laaj dellu si.
Ne maa ngi gis gars yi ñu ngi may signaler sànq léegi ma delloo la kàddu yi.
Xam naa yow moom dinañ ñëwaat ak yow ëllëg incha allah.
Incha allah.
Dafa mel ni Mouhamed liñ ñu cërale woon ci wàllu waxtu moom moo jot. Loolu nga ma doon bëgg signaler, loolu lañ doon signaler malheureusement. Xam naa dinañ ci ñëwaat ndax waxtaan bi malheureusement première partie bi moo guddoon, moo tax deuxième partie bi demee nii, mais ñoom waxtaan bi dafa neex ba dinañ ñëwaat incha allah. Xam naa loolu dama koy bàyyi rek sa loxo ñu programmé waat ko mu nekkaat beneen waxtaan boo xamante ni dinañ jël suñu temps waxtaan ci, ndax kii ñuy waxtaanee dafa jara ñu waxtaanee ko, yaatal waxtaan bi mu nekk lu am solo. Dëgg la.
Waaw, dama bëgg mu nekk bisub talaata léegi ci biir koor gi nga xam ne spécial Cheikh Ibra lay doon. Yéen ñaar, man ak yow.
Baax na.
Ba njañ yëpp ruuru ci biir suuf. Bu boobaa nag damay bëgg ñiy seetaan ñëpp ñu dem ci benn bayaal boo xam ni gaa ñi dañuy daw rek ba jël ba jeex ñu tëdd, ñu bañ a mbëkk fenn daal di dal fenn. Mais nee ne suba nag ñoom madame Mbaye ay suba nag mooy conférence ñoom madame Mbaye, suba invité naa la ci. Télimaam Diarra waaw moomoo.
Incha allah.
Madame Mbaye daal ku may laaj madame Mbaye chaque jour anam.
Kon loolu dinañ fa ñëw.
Daa gisante ak madame Mbaye Télimaam Diarra ca marché Darkase.
Incha allah.
Maa la invité.
Dinañ fa ñëw bu baax a baax. Xam naa di bàyyi rek sëñ bi moom it mu tàggatoo ak téléspectateurs yi.
Waaw, kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax soxna Nene, soxna Fatou Abdou Ndiaye, cheikh bi ñu ngi lay siyaare, Mohamed di la jaajëfal, di siyaare Mohamed Assani ana Mouhamadou Salis, di jaajëfal ñi nga xam ne sëñ Mourou Aïda nit ku baax la, mook sëñ Moussa dis gor, day jullit, day taalibe. Su ma ñëwee ci daar ji tey Yàlla ci seen loxo la ko jaarale ba yëg si ba ci yow Mouhamed. Maa ngi sant bu baax nag sama sëriñ, sëriñ Cheikh Fall borom digal, Ibnu sëriñ Cheikh Fall Baye góor, di sant bu baax kenn ci moom muy sëriñ Cheikh Sène Mbadaan, di taalibe boo xam ne na mbaayam meloon rek sëriñ Cheikh Fall ni la mel, di jëfkat, di murit, di saadix, di ndokkeel mbooleem Baye Fall yi nag, mbooleem Baye Fall yi rek fooy mën a nekk, tàmbalee ci sëriñ Cheikh jëm mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Moudou Moustapha Fall, nekkal fi maam Cheikh Ibra, lii muy daj ci ndogo yi, Serigne Cheikh Fall Mbawar, Serigne Cheikh Fall borom ndigal, boo demee Serigne Fallum Serigne Abdou Sakkoor, kër ba kër yi daj ba ci Serigne Bass alxuraan, foo fi dem rek Baye Fall yi seen jëf ñëpp a ngi leen ndokkeel, di ñaanal sunu borom ñu gën yàgg koo man ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridine. Maa ngi jaajëfal ñëpp di wàccee sama kaddu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mu ngi doon nen ñu daal di bàyyi Moussa Kalamula mu daal di joxe kaddu yu mujj ma wala heure bi daal dina jot.
Non, si bien sûr, na joxe kàddu.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Mohamed. Ah, maa ngi ziar baax di wax ni bi ñuy doog a tàmbali rek danoo waroon a nuyoo ca ziare. Waaye di jiital ci ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Fall jëmb mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Di ñaanal baax suñu sang bu tedd bi Serigne Sidi Mbacké moom sëñ Mame Thierno moom sëñ Cheikh Awa Balla, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér ci barke Cheikhul Khadim. Di ziare am di jàmm yi ak soppe yépp fu waay mën nekk, Cay seetaan émission bi, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay wi la sëriñ bi jox. Waaye di ziar waa plateau bi, sëñ Moustapha mi ni mu ko waxee rek, ak sëñ Modou Aïda Fall mi xam ne ñun ak moom benn jëm rek lan. Di ziar soxna Fatou Abdou, ndax moom ñoo bokk borom daaru. Soxna Nene, ñu ngi lay ziar bu baax. Di ziar Momo Mohamed, ñu ngi lay ziar bu baax. Waaye di waxaat ne rek gars yi ñu ngi leen di woo ci kàtti bi. Bu ko defee di ci woo Maam Baye Fall, ñoo ngi koy woo ca Touba, moom it mu ñëw ci. Serigne Mbaye Diop di sunu mag, di sunu lépp, ñoo ngi koy woo. Di woo Serigne Saliou Sall, moom it ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax. Di wax ni ak waa Touba Bolog Noor nga wax dañ di ay jàmbaar lool, ak soppe yi ne fii ci Dakar, di ci jiital Serigne Mbaye Diaw Baye Fall mi nga xam moo jiite kuréelu soppe yi. Ñu ngi leen di ziar baax, waaye di ziar waa télé bi bu baax, di leen jox seen wàcc. Waaye di ziar nag sunuy soxna, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm. Di ziar sunu yaay mère Ngoma, ma nga ca Touba Lansar di nu teewlu, ñoo ngi leen ziar ak sunu waajur yu tedd yi ne ca kër ga, sunu baay yu tedd yi nga xam moom lañ bàyyi ci kër ga ñëw, ñu ngi leen di ziar ak sunu yaay, ñu ngi leen di ziar bu baax. Di ziar jëwriñ maam Thierno mi nga xam sunu mag la, sunu lépp, ñoo ngi koy jox wàccuwaayam bu baax. Di wax ne daal ñu ngi woo ñëpp, surtout ci 4 360 bi, ñu ngi ci woo ñëpp, na ñëpp ñëw jënd ci album yi, ndax ñun yéen lan am te yéen ñun ngeen am. Kon ñu ngi leen di woo ci barke Cheikhul Khadim. Ah, ku ma limutit na jàpp ni maanaam waxtu wee xat, waaye jàpp naa sama xol ni yow laa jëkk lim, barke Cheikh Rafal. Kon yàlla ñëpp am jàmm ci barke Sëñ Touba Khadim Rasul, yaakaar jàmm.
Baax baax baax. Bu ko defee Modou Aïda, kàddu yu mujj leen la, waaye bu leen bàyyi leen xel ni suba la samedi, suba nag spécial ak sala.
Fall Mënuma ñàkk wax, maa ngi jégalu, wax waxaat du bari wax. Mënuma ñàkk a woo ndeysaan Serigne Baye Bassirou Sène ak Serigne Mara Thioub, nga xam ne laataa ñu ñëw fii fa moom lan jaar, mu doon joxe ay ndogu tey jii, di jàmbaar lool, ak Serigne Birama Ñaa, ñoo ngi koy ziare bu baax. Waaye ziar sun sangu teet yan bàyyi Touba Jaxaay, Serigne Baye Mbacke, Serigne Massamba ak Serigne Assis Fall moom sëñ Mourou Ablaye Fall Ndar, ak seen Cheikh Bayri Diallo ak sëñ Cheikh Dame Seck, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax a baax. Di ziare Serigne Pam ñang, sama goro yu baax yooyu ne ca kër ga, ñoom soxna Ndeye Mbaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare. Ñu ngi wàcc foofu kàddu rek di tuub bu baax tey jégalu.
Jërëjëf Kalamula Seydina Moussa aca Modou Aïda Fall Ndiaga Yaram, tàggoo bi.
Dañu nuyoo, tàmbalee nuyoo bi ak siyaar yi ci sëñ Cheikh Jëmb Fall bi nga xam ne nii bi weer wi teroo ba léegi ci kippaaram lañ nekk, te loolu la ñu baaxoo woon bu yàgg ba léegi, ci ndimbalam ak yërmandeem ak bu baaxam, nga xam ne bis bu yàlla sàkk dog yi nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Fall di togg di ko yóbbul sëñ Tuubaa, yàlla suñu doon tawfeexal nu bañ bokk ci ñi nga xam ne ñooy taxawee tur yàlla wa, nga xam ne ci ndigal loolu la ñu bàyyi ko ñëw ci barab bii, ndigal lañ fi ñëwee. Kon ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Jëm yàgg fi te wér ak njabootu Cheikh Fall gépp, di jël siyaare ak loxo ak nuyu yëpp di ko teg ci loxo sëñ Fallou Fall jëwriñam, ak sëñ Moustapha Mbar ak mboolem njabootu Cheikh Modou Fallou Fall gépp. Waaye di nuyu nag mboolem bundu kër Cheikh Ibra yëpp, di woote tamit ci li nga xam ne nii moom la yàlla dogal ñu ànd ak moom ci liggéey bi muy kat 360 bi, ngir soppee yëpp rek bàyyi ko xel, xam ne li ñu mën a dimbalee, ah ginnaaw ñu ngi bëgg tur yàlla bi ngir mu yomb leen, bu fi jaaree dana ko am yomb, rawatina sama mbokk taalibe bi nga xam ne ñoo nekk Mali ak ñi nekk Côte d'Ivoire ak ñi nga xam ne ñoo nekk Belgique ak France ak Espagne, ñëpp rek bu ñu lemee jiw mboolem fu mu ne daal, soo bëggee tur yàlla boo xam ne nii bu bàyyi Moussa Kàllamu daal la wala sëñ Modou Aïda, soo fa duggee rek boo ko tàppee danga ko am mu yomb lool, nga teewlu ko am solo ko te doo ci sonn. Ku am yéene jàppale sëñ Modou tamit wala sëñ Moussa, mën nga cay fàggu lim bu la neex ba million ngir rek bégle ko murid. Waaw, ndax loolu lépp tamit ci ak jàppale rek Te ñun xam na ne murid tur yàlla rek lañ bëgg.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, kon nu ngi leen ci soñ te di leen ci woo.
Dëgg la.
Di leen jéggalu, di ñaanal borom télé bi, ndax sunu mbokkum taalibe la, di ko baax, ndax lii bu bëggul woon sëñ Tuubaa du am murid, bëggul lu baax lii du ko amal. Ba weeru toro ba léegi ñu ngi leen di bàyyi xel, bis yàlla sàkk li ngeen koy jàpp.
Dëgg la.
Waaw, jàmbaar nag dana tax ka ngay wax jàmbaar mu gën a góorgóorlu. Kon buggaan nu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex te defal ko heure.
Waaw, Sëñ Modou moom ku mat a ñaanal la.
mboolem ñi ne ci télé bi. Waaw, di saare Baye Moussa, sëñ Bassirou moom mu tudd leen ak maam Baye Fall, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex.
Barke Cheikh Ndeysaan, sunu waay, sunu xarit.
Di saare Serigne Saliou. Baax.
Ndeysaan.
Bëgg sëñ Tuubaa, nga xam ne ku am yéene ci lii la.
Wallaay ndeysaan.
Li nu yéene ci suñu xol bu nu ko waxee Wallaay lañu fanaan.
Ndeysaan. Wallaay.
Waaye mboolem foofu soppe na ñu lay saare, di saare sëñ Massamba Loum.
Ndeysaan, waaw, ndeysaan.
Bu baax di sunu soppe. Moom dafay ñëw ba di saare Sëñ Moussa Gueye Samb.
Wallaay. Wallaay.
Di saare bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yëpp booba.
Ndeysaan.
Maa ngi lay jox yóbbante yàgg soxna Aysa.
Nene.
Nene,
waaw. Benn taalibe bu nekk Bamako bu ñuy wax Sawru Fall. Bu ngeen nekkee ci émission bi, émission bu ngeen mën di def, lu mu def da koy bàyyi toog di leen seetaan ba ngeen pare.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen siyaare bu baax.
Ñu ngi koy ziyaare bu baax moom tamit.
Waaw, ñu ngi siyaare daal tey jégalu ñëpp, di ñaan sëñ Tuubaa defal ñu tawfeex.
Mënuma ñàkk Ki jaar ci Baye Modou.
Sëñ Moussa. Maam Thierno.
Na ngeen gudd fan aw bii ngeen doon aw.
Baye Modou.
Yéen a ji ngeen ci am ak passif bii. Cheikh Ibrahima lañ koy seer.
Ndeysaan.
Kii moom maa ngi moom dañoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Ndax li sabab bi mooy bi ma jógee Touba di ñëw ci émission bi, këram laa wàcc.
Dëgg la.
Fanaan fa, yendu fa, ñu ànd maa ngi moom ci émission bi.
Ndeysaan.
Loolu nag bu ñu doon wut maa ngi moom benn jaxasoo wul, loolu du mën a am.
Dëgg la.
Kon moom du ma ko sant, du ma sant, ndax lii moom mooy man maay man.
Dëgg la.
Waaw, kon nag moom yow moom loolu.
Macha Allah.
Waaye mënumaa bañ a jàkka wax nag ki jaar ci maanaam tiisu bu rafet bi, sama mag, sama xarit, soxna Moussa Diallo, baax lool, nekk sa Touba Allemagne. Wax dëgg si Yàlla, lim na jox ci ay laxasaay yu ñuy sol, wax dëgg si Yàlla mënuñu ko sax lim, barke Serap Fall.
Ndeysaan.
Muy sunu mag, jàpp na lool. Waaye maa ngi jox ñëpp nag rendez-vous suba. Soxna Ndeye Gueye moom Serigne Bara, en face police Guédiawaye. Suba ak jàmm. Baye Moussa Kalaamullahi ma ngi fay woo mbokki taalibe yëpp ak soppe yi. Kon ba suba ak jàmm.
Kontaan nañu ne xanaa ñu daal di delluwaat micro bi rek. Ñu ngi nuyu Arona Xuma, ma nga ba Thiès, moom it du ñu topp, mais dinaa sonal Baye Fall yi, ñu mel ni ñoom Mamadou Mbeng, ñu mel ni ñoom Khadim Anne, ñoom Mamadou Anne, ñu ñëw ci Kati 360 ngir may leen doole. Cheikh Fall Tëngéej nga xamante ni mooy borom terrain yi, di sama xarit, di sama lépp, Cheikh Jëmb Fall mu ngi ñuy seetaan, dina jënd par force moom. Ne kaddu yaa ngo, xam naa ni sonn nga lool.
Doo wax ku la solal rek benn yoon mu jeex. Ma ne waxaaleel ku la solal rek.
Man moom tey xam nga man nag sama sponsor dëggantaan madame Mbaye la. Waaye Serigne Mbacke Ndiaye, taalibi Serigne Fallou docteur, moo ma ko ñëwal ñëw bu rafet bii.
Macha Allah.
Tabarakallah, mu daal di jekk lool lool lool. Mais nee ne tisi bi nga sol daal, Getzner bii, war nga maa joxoñ fi nga ko jëlee.
Bleu baxa bi.
Waaw, ñu daal di jiit la ñun ñaar. Ndax suba faaw nga bàyyi xel ni bisub Spécial Akassa Samb la.
Ci Bamba Couture la de. Bi Bamba Couture moo fi jaar.
Lu musta am ci télé. Maam.
Bamba Couture.
Bamba Couture men.
Ami Gueye.
Ah, Bamba fa Bamba dinaa ko seeti.
Il faut nga seeti ko.
Waaw, Bamba na ak tisi bi tamit fi Getzner bi daal, xam naa ni tey daal directeur Bougane Gueye Dany daal, damaa xool plateau bi rek daal di bég.
Te suba mooy dàq.
Nekk toog di seetaan moo dàq nekk plateau.
C'est sûr.
Ay ca nen na ñu daal di dem.
Di la jaajëfal bu baax a baax Mohamed, amoon na solo lool. Fatou Abdou, yow tamit ñu lay jaajëfal.
Maa ngi leen di jaajëfal nen ne amoon mbégte toogoon ci plateau bi. Xam nga laay lax ilala dafa neex ci xol ba nga xamante ne day tooyal xol. Sëñ Moussa Karamulaax nag moom dama ko sopp. Maa ngi koy wax depuis bi émission bi commencé ba tey di ko tudd. Am mbégte également découvrir sëñ Modou Aïda Fall mi nga xamante ne moom it li mu fi jàng neex na lool. Sëñ Moustapha Seck, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax ak ñi doon awu. Di ko may nag sama papa boo xam ne sëñ Cheikh Fall Baye góor kese la gëm, moom la bëgg ci biir xolam, muy papa Ousmane Mbeng, ak sama benn nijaay boo xam ne mi ngi tudd Moustapha Ndiaye, nekk ca Taïf. Di remercier nag ki fi jaar comme d'habitude, Khalifa Mbergane Lifa Couture, 77 442 29 16. Ñu ngi nuyu ñëpp nen ne suba grand plateau show lu musul am ci télévision moom mooy am ak Akassa Samb. Xam naa du yomb, incha Allah.
Non, du yomb suba kay, macha Allah, day daa nar a mel ni tey ak Zikri nar na neex ba du mën. Di la remercier yow tamit Momo bu baax a baax.
Ayca Nene, merci beaucoup. Di remercier téléspectateurs yëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax ci ni ñuy àndee ci sunu programme yi, rawatina GP. Kontaan ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Di ñu koy defee bërki démb, démb ak tey yëpp. Gis ngeen ko, xéwal gi dafay gën di law rek fii ci Sen TV, rawatina GP. Donc way leen di ñu suivre ci sunu ay plateforme digitale, waaye tamit.